Suñu xaalis, tout ce qu'on veut, c'est t'envoyer en prison. Nga defee yóbbu nit prison noonu la yombee? Ba non, ba non. Léegi nag foofu laa yem.
Su meree nag tubaab yi ba non, jikkoy français bi day génn su meree. Wuy ma.
Jëlal.
Ma ne yow nga war a siggi. Bu xoolee nga war a siggi, yow siggi.
Oui.
Parce que tey mën nañ la compter ci gor ñi gën a baax, ñi gën a gore ci Sénégal, ci réew mi.
Oui.
Parce que nag ñii bi ñëwee ba léegi, gor yëpp taqal nañ leen.
Dëgg la.
Tuumaal nañ leen. Ñenn ñi toroxal nañ, ñenn ñi jéem nañ leen toroxal. Adama Fall mi jàppuñ ko kaso ñaata?
Wallaay, toroxal ko rek, wallaay.
Pour juste pour toroxal.
Waaw, noppiloo ko.
Ñaata gor lañ fi toroxal, tuumaal leen loo xamante ne defuñu ko, ñu misère ko ba faatu fii ci réew mi?
Waay.
Ñoo ko def.
Balaa ñoo ko def.
Donc kon yow ci gor yooyu noonu nga xamante ne ñu ngi lay persécuté, di la tuumaal, di la toroxal, ci nga bokk. Go képp kuy gor ci réew mi, am fi teraanga, di fi liggéey, bëgg réew mi dox, danañ la toroxal balaa ñoo dem. Loolu mooy seen yéene. Waaye nag li ñuy wax naan borom ndey ju liggéey ku ko reere, ku ko xañ reer, ku ko xañ kii, ku ko yéene fande mu reeree sombi. Xaw ma ginaar sax lay reeree.
Waaw, laay ma lay reere.
Waaw, ginaar ngay reeree. Ku lay yéene fande billaay ginaar ngay reere.
Sama Reere tuuti bi.
Ndax bu dara dul dara, sa xol bi rafet na, loo am bokkook ñit. Te Aïssatou, bu la neexoon nga jël sa 25, 20% yooyu noonu nga dugal ci banque bi, mais bu la neexoon nga def ko ci sa bopp.
Ba c'est clair.
Jënd ay kër di ko louer.
Wallaay.
Wala nga jënd ay oto di ko jox muy dawal, di dugg ci sa njaboot gi.
Dëgg la.
Defoo ko de, da ngaa préférer créer une entreprise, di jël ay nit ñu ciy liggéey, maanaam wàññi taux de chômage bi nga xamante ne moom la état bi di def en face.
C'est vrai.
La BNDE, damay wax ci ñaari, ci ñetti sax aspect. BNDE, RTS ak ñi nga xamante ne dañoo soxor, bëgg gis nit ñi torox. La BNDE, ñu ni Banque nationale de développement économique. Ci liñ liir fii léegi, ñu ni seen vocation Seen vocation mooy jàppale PME PME yi pour ñu jug.
Régis, xool leen li ma bind, waaw. Merci.
Léegi yow, su fekkente ne da nga gis une entreprise boo xamante ne yéen ñaar yéen a ngi liggéey, nga gis ne entreprise bi mu ngi suux, mais BNDE bu fekkente ne liñ bind ne loolu mooy seen vocation, mais ñoom sax dañoo waroon a woo Aïssatou ne ko kaay ñu xool nees mën a def ngir nga mënaat amaat xaalis, ngir nga mën a jugaat pour mën ñoo fay ñun. Du accompagner la ñu wax?
Wallaay, accompagner ñoo ko wax de.
Mais booy accompagner entreprise, nga gis ne entreprise bi mu ngi ci difficulté, au lieu que nga bàyyi muy fayit, nga ñàkk sa xaalis yow, yóbbu xale yi chômage, mais da nga war a ñëw dimbali ko pour mu jugaat. Mais defuloo ko. Léegi yow nga ne li ma ci gën a metti, gën ma cee metti mooy choisir ñu tribunal commerce de. Déedéet.
Wallaay.
Ñu ne léegi yow léegi ci procureur lañ lay yóbbu.
Directement.
Dans quel but? Parce que jaar nañ fu ne pour jéem laa tëj. Ñu ne déedéet, yow amuñu fuñ lay tëjee. Xam nga gars yi dañ doon wax naan yow yaay buntu Rëbës, ku ñëw sa plateau bi ñu jàpp ko.
Dëgg la.
Mais déedéet, nekkul ne yow ku ñëw sa plateau ñu jàpp ko de. Mais yow dañ laa soxla, xamuñu fu ñuy jaar.
Wallaay, dëgg la.
Ñu jàpp benn benn ci nit ñi.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ne comme ñuy jege nañ ko, xaaral ñu jéem ko ñu jéem ko ñu jéem leen a kii.
Pour déstabiliser ko.
Pour déstabiliser ko.
Diaboliser ko.
Premier jour laa def fii émission, deuxième jour ñëpp ne Momo Cissé convoqué.
Billaay, billaay. Dëgg la.
Gars yi di def ay vidéo, procureur am nga lekk, kaay jël.
Dëgg la.
Non mais ça c'est yi lii, c'est factuel, looy gis la nii teg ci sa bët. Luy xew la ci réew mi. Léegi nag su fekkee ne dañoo nekk ci réew moo xam ne ma gis ay nit ñu naan noonu ragal kaso moo tax mu politiser ko. Même un étudiant de première année xam na ne rupture unilatérale de contrat au tribunal, su ngeen demee, de facto la BNDE perd. Même un étudiant de première année.
Te loolu lañ def ñoom, rupture abusive de contrat unilatéral.
Même un étudiant de première année xam na ne bu ngeen demee ci yoon ñoom ñu daanu. Mais ñoom loolu lañ bëgg wala dañoo yaakaar ne yow yoratoo say kayit. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo xëy nekk ci plateau yi di jubilé, ñii nekk ci Facebook bi ak ci plateforme digitale di jubilé, di wax ay waxu dof.
dox ay wax dof,
Mais lan moo tax ngeen bëgg Aïssatou Diop Fall torox?
Ba dootul amati lu mu lekk. Lu tax ngeen bëgg a gis Aïssatou Diop Fall en prison? Pourquoi ces gens-là veulent voir les gens souffrir? Pourquoi ñu bëgg nit ñi torox? Parce que man, j'ai la réponse. Parce que tout simplement, ce sont des ratés. Ils sont venus pour def li nga xamante ne moom mooy revanche, mooy li ma wax ne ils nous ont vendu de la rupture et ils nous ont servi de la revanche.
Ah, clairement.
Mais pourquoi ngeen bëgg a jël seen, pourquoi yéen ñàkk a ndékki bi nga, wala ñàkk a reer, wala ñàkk am liggéey, wala yow ñàkk am tur bi nga xamante ne moom moo la gane si, nga yaakaar ne Aïssatou Diop Fall moo la ko xañ, buñ ko tëjee kaso sa bamba dina neex.
Tuuti
La majeure partie, Aïssatou, ñu nekk ci réseau yi di wax, 100 francs yu ñu jëndee connexion amuñ ko.
Da nga am.
Journalistes yi di attaqué di wax, ku ci dem banque duñ la lebal 100 000 francs. Xam nga 1 million nga wax, 100 000 francs duñ leen ko lebal. Non, ñun ci réew mi lañ dëkk, xam nañ leen, xam nañ journalistes yi, ñun xam nañ.
On se fréquente.
Oui, on se fréquente. Ñun ñiy wax ñëpp laa la wax, ñi doon wax ñëpp, ñiy wax ci kaay yëpp, ku ci dem banque doo am 100 000 francs de prêt. Ñoom ñëpp kenn amul ci audace su taxaw ne damay créer une entreprise. Aïssatou est une femme et les femmes dans un pays normal yu am ay entreprise dañ leen war a dimbale, parce que la femme, naturellement, elle est vulnérable. Mais pourquoi cette persécution? Bon, en réalité, moi, je ne comprends pas. Est-ce que ñun jaawale ñu réew mi quoi? Ñun Sénégalais ñu jël ñu dugal ñu ci beneen réew bu ñu xamul quoi.
Mais c'est triste, hein.
Parce que ça, c'est pas le Sénégal.
Non.
Da nga doon gis sa noon sax nekk ci ay difficultés, nga koy ñaanal Yàlla mu génn ci difficulté yooyu noonu. Mais léegi yow, non mais c'est compliqué, ce pays là.
C'est triste.
Léegi nag beneen bi des mooy la RTS. C'est scandaleux li ñuy def. Comment RTS mi nga xamante ne sama 10 dërëm, juróomi Adama Fall, sa 20, moom la ñuy dajale pour di leen fay, mu nekk muy war a def, muy def sax laay wax, service public. Yow nga produire ay vidéo, wax naa ko démb ak barki démb, yow nga produire ay vidéo wala boog discours président jot.
Discours président la.
Ñoom ñu jox la lien neutre.
Nga comme ñëpp.
reprendre ko Comme ñëpp.
Ñu sepp la ci.
Ñu jël la ci yow parce que Voilà, parce que yow yaay Aïssatou Diop Fall.
YouTube.
Ñu jël la boole la ak YouTube. Tu supprimes plus de 5000 et quelques vidéos.
55 700.
55 000.
Dugg leen, tapp leen sama actuellement ay 7000 et quelques laa yor. Perdre ba YouTube sanctionné ma.
Toog naa ci plateau wax ko, nit ne ma waxoo dëgg, ma ne ko maa ko fekkee jour, je pense que c'était le premier jour, xam nga le deuxième jour.
Ba nga ñëwee.
Ba ma ñëw fii fekk technicien bi toog fële di supprimer ay vidéo. Nga perte ci xaalis.
Perte contenu, perte archive.
Perte archive.
Yëpp.
Loolu doyul de. YouTube mënatu laa fay parce que signalement yu bari yi. Am na loo xamante ne wax naa ko ci benn plateau. Nee naa xam naa di nga ma mere. Nee naa leen mois bële passé. Maa ko wax ci plateau bi, leen Aïssatou, mois bële passé yéen a ngi wax naan YouTube li muy am ay vues, mois bële passé amul 1 million 500 000 francs xaw ma lañ ko fay. Maa ko wax keroog.
525 000, c'est vrai, 525 000.
Ma ne leen te pourtant loolu bëggul ku koy wax, ma ne leen 500 000 francs lañ ko fay.
Dëgg la de.
Ma ne leen Aïssatou yi maanaam mënatul am 1 million de 1 million lu ko YouTube di fay par weer. Te masse salariale bi ak charge yi ëpp na 1 million di dem. Waaye léegi koo xamante ne mu ngi def loolu, yow def nga ko lool. Ñu jël li nga xamante ne moom mooy aide à la presse. Déjà yow moom doo ci bokk.
Xalaatuma ko, ma koy ba figuré wuñu ko, imaginer wuñu ko sax.
Xalaatoo ci bokk déjà.
Boole.
Ñu téye ko 2 ans pour ñi nga xamante ne naa leen ko jox, yow moom bokkoo ci.
Man bokk ma, surtout nag ñoom ñi ñu reconnaître.
Waaw.
Bloqué nañ leen ci dëkk yi, duñu am dara ñoom, te ñoom dañ leen reconnaître.
Jël convention yi dagg ko.
Waaw, jox ko seen tiktokeur yi.
Jox ko seen tiktokeur yi. Li ci gën a scandaleux, xam nga lan la? Dafa am benn entreprise bu ma doon waxal pour sponsoriser yenn plateau yi nga xamante ni dafa am audience yu mag. Yi ma gis entreprise laa lay wax de, bu fi nekk bu yàgg. Xam nga lu ma waaj wax? Oh boy, télé yi xeex Sonko wala télé Kuluna yi, su ma fa yóbbu sama produit, suñ ko gisee waa ji daf may sonal.
Te pourtant c'est vrai.
C'est une entreprise laa la wax bu mag fii ci Sénégal. Mu ne ma bu ma fa yóbbee sama produit, su ko waa ji gisee daf may sonal.
Dëgg la.
Man ko mais yow entreprise bi nga koy créé boobu waa ji moom ma nga impôt
Mais man kan moo ñemee ni fi sa publicité?
Kan moo ko ñeme?
Mais c'est scandaleux. Léegi yow mënoo am publicité, mënoo am convention, mënoo am aide à la presse.
Ni privé ni
Ni privé ni public. Yow mënoo am 1 million sa YouTube. Léegi yow, léegi ba pare nag banque bi ne yow.
Fay ma par force.
Waa léegi banque bi sax su fekkonte ne yow maanaam da ngaa toog nga ne fayatuma, problème mën naa am. Mais yow defal leen ma restructuration de la dette.
May fay temps.
Ñu d'accord ci, signé ko. Nga war a commencer décembre. Ñu toog ba tey.
Xotti ko.
Ñu xotti ko.
Tëj compte ba.
Sans rien, sans t'avertir. Tëj compte ba. Ba pare ne dañ lay yóbbu.
Ba pare c'est-à-dire annuler suñu accord commercial, amatuñu benn accord.
Ba pare li gën a garaaw nga ne dañ laa jox xaalis, léegi tijjiwoo entreprise. Ah waaw, lii de du entreprise moom, grand place la.
Non, léegi grand.
Yow tamit yaa ngi tooñ ndax public bii nga ko tuddee, public bi dañ ah public Waaw, public mbedd la ak ngonalu réew mi moom, ah yaa ñu tooñ.
Dañaa mbedd la. Moom si.
Non mais léegi, non mais Aïssatou, man damay Aïssatou, dama j'ai perdu le sommeil parce que man mënatuma ne xam nga moo tax.
C'est triste hein, ce pays, vraiment c'est triste. Ah, je te jure, Il y a de quoi.
Parce que mënuma comprendre nit di xool moroomu nitam, di ko yéene mu torox.
Ben ils sont méchants, ouais.
Di ko yéene mu ñàkk. Te yow kooku ba muy am. Mais ñi fi nekk di wax nii yëpp, Aïssatou, ba ngay liggéey boobu ñu ngi bootu, ñenn ñaa ngi bootu, ñenn ñaa ngi chômé. Am na ñoo xamante ne mënuñoo am sax 100 000 francs yu ñu yóbbul seen njaboot yi. Ce sont des ratés et rien de plus.
Wallaay.
Donc réew mi nag fa mu nekkoon ba njëkk, dañ ko fa war a delloowaat. Mooy ñu ubbi xol yi. Te xam ne nag Non mais waaw, si c'est encore possible.
C'est ça encore possible. Ah voilà, je te jure. Hein,
Ça, c'est vrai. Te xam ne nag Te xam ne nit ku toog ci dëgg, c'est que xam nga sànq ba tey li tax dogguma la, maa ngi toog di la déglu.
C'est ouf hein.
Parce que dëgg dafa neex. Te Yàlla dafa wax ñaari aaya ci Alxuraan, ñaar yu xaw a nduroo te wuute. Benn bi mu ne alxaqu min rabbikum wala takunanna minal mumtarin. Mu ne dëgg ci seen borom la jógee, waaye bu leen bokk ci ñi koy weddi. Bi Yàlla waxee loolu ba pare, dafa xam ne doomu aadama dafa dëgër bopp, foo jaar mu weddi. Léegi mu indiwaat beneen aaya, mu ne alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur.
Macha
Mu ne dëgg ci seen borom la jógee, su leen neexee ngeen gëm, bu leen neexee ngeen weddi.
Wallaay.
Ba pare toog jàpp ñaamuram.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Li nga fi wax nii mooy dëgg.
Merci de.
BND nag li nga xamante ne moom la def, man bi ma liiree communiqué bi dem ci guddi, man communiqué bi maa ngi ko gis ay je pense 4h35 du matin.
Man ba ma yeewoo laa gis ay 11 heures.
Bon, lañ ma ko envoyé.
Ay 11 heures.
Bi ma ko gisee, bon, bi ma gisee communiqué de la BNDE, ma ne ah, xaaral ma lire nag, xam naa ñii moom tontu nañ ndaw si, indi nañ ay éléments de preuve.
Wallaay ndeysaan.
Mais su ma doon directeur bi, su ma xëyee tey le chargé de com dama koy dàq.
Waaw, service juridique ba.
Oui, dama leen di dàq parce que communiqué bi non seulement indiwuñu benn preuve.
Benn dara.
Leeral nañu Dara.
Dañoo lëndëmal.
Ba pare.
Daw deuxième.
Déjà ñoom aspect politique bi sax, ñoom instant bi ci lañ dugg ñoom.
Dañ dugg ba, merci Dañuy defante.
Di defante. Sans aucun élément factuel.
BND defantewul de.
Ah.
BND defantewul de.
Kan mooy defante?
BND defantewul de. BND balaateer la def. Vous n'avez pas lu le communiqué.
Balaa la def.
Waaw.
Non, mais le communiqué.
C'est-à-dire BND dafa baalu Aïssatou.
Ah bon?
Mooy Aïssatou Noppil.
Explique. Explique.
Il dit visant.